Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mi ngi leen di nuyu.
Mu ngi leen di fay.
Mi ngi leen di fay bu wér.
Yéen waa internet bi.
Internet bi global nag.
Ok.
Parabrise moo ma fi andi woon.
Ok.
Donc kii laa àndal, global parabrise jee asu sare tubarkalla masala. At mu ne dama fi ñëw, moo tax ma ñëwaat fi at mi. Moomee ngay nelaw nag, waaye jooy naa ko rek ci biir nag, ndax moomi sax su ne dafa doon jël ay affaire yu bari di ko ci boole. Du dëgg, moomi sekk sama xarit boobu tey jooy naa ko, yëg naa ko bu baax ci camp pénal bi. Waaye jee asu mi ngi fi ak Gambien yi ma ci àndal. Asalaamaaleykum. Pare Alaaji Maalik xam na ba waaye dem bàyyi ma itam dem ki ngeen kii dafa bëgg a publicité, déglu ma expliqué la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, da wuy ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Promotion lay ut. Demba bàyyi ma.
Eh non, amul sax dara lu muy wax lu kii. Da doon nuyoo rek, xam nga chaque année, chaque année, chaque année dafay ñëw fii ci prison bi.
Dem bàyyi ma. Bàyyi sama loxo, da ngay jël coup de.
Ah xool détenu détenu, yaa ngi dégg.
Ànd ak Khadija.
Ok, donc loolu moo ko fi indi woon tey.
Khadija Karaw mi ngi nii, xool leen ko.
Ok.
Ñii laa ànd ak global ak Khadija. Jee asu sare mi ngi ci ginnaaw. Ñoom ñëpp dañuy participer chaque année may ñëw ci détenu yi. Fii nii bi ma fi duggee xale dañuy yuuxu, ñuy jooy di jooy. Moo tax yàgg miin naa fii daal chef yëpp samay xarit lañ. Di sant Yàlla bu baax a baax. Di waa kontaan rek ndax man fii rek laay ñëw. Suba damay demaat ci ñoom si homme de tenue seen bopp. Suba foofu laa jëm ci ñoom. Bu ma demee Tëngéej ba pare incha allah. Waaw.
Dañu gis nga yàkkamti loolu dem.
Waaw.
Am loo xam ne faaw ñu laaj la ko parce que
Mamadou Fadal laa la waatal, Serigne Babacar rek laa gëm, waxuma dara. Ku ma laaj sonal nga sa bopp ndax expliqué wu ma quoi que ce soit.
plainte bi doo ci
Ma ne man camp pénal bii ma ñëwoon ni dimbal détenu yi foofu laa yem. Pare naa, fecc naa ba dagg, damay taali reer.
Asalaamaaleykum, waaw, merci beaucoup, jaa ngeen jëf. Merci. Nuyu leen ñu ñëpp.
Pendo moom la ñuy gis noonu ndeysaan, mën nañ ne brise le silence rek la ñu mën a wax déjà par rapport ak li nga xam ne mën naa ne jot dafay xew ci walam ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Mamy Cobra. Pendo ngi noonu di dugg ci oto bi nag, vraiment bëri na li nga xam ne mën naa ne jot na ci xew. Ñenn ñi ne dañoo porter plainte ki nga xam ne moo di Tata Pendo. Mu ngi noonu.
Doy ngeen waar, doy ngeen waar lool.
Pendo, dernier mot, mais dernier mot, dernier mot.
Def leen
Waaye Pendo ngi noonu waaye.
yow sama kii bi laa ko jox.
Pendo, Tata Pendo, Pendo tey nee naa la duñ la may dara de. Kaa bi di ci wax de. Tata Pendo, kaa bi dañ ko traité de. May ma nii ma jekku ne Tata Pendo kaa bi dinañ il faut mu wax ci. Tata Pendo nangul traité kaa bi nag pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel rek bu baax a baax a baax a baax. Adi Fallou lu rafet.
Pare ngi fi. Waa sore. Maa ngi jàmm. Di nga ñëw. Naka liggéey bi? Ñu ngi siyaar wér wér wér.
Teel teel ma la teel teel ba ma teel.
Doo Pendo ah. Dara baal ma wala Pendo waay. Na ngeen def.
Ñu ngi fi rek dem ñu si jàmm baax.
Yéen a ngi féex.
Ah waa teel ba ma jëlaale kii rek
Ala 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 kii.
Eh Fall.
Kii woon.
Fall. Kii kaay nuyoo nii rek.
Fala maa leen di nuyu.
Mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di fay.
Bilaay sant Yàlla Demba Demba yow yaa ma tooñ.
Taxaw taxaw taxaw.
Yow yaa ma tooñ.
Man maa lay waxal bul wax. Mu ngi leen di nuyu.
Gis taal nga micro bi ah.
Déedéet.
Tàkk na.
Mu ngi leen di nuyu.
Demba nee na mi ngi leen di nuyu.
Mu ngi leen di fay.
Mi ngi leen di fay bu wér.
Yéen waa internet bi.
Internet bi global nag.
Pendo moom la ñuy gis noonu ndeysaan, mën nañ ne brise le silence rek la ñu mën a wax déjà par rapport ak li nga xam ne mën naa ne jot dafay xew ci walam ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Mamy Cobra. Pendo ngi noonu di dugg ci oto bi nag, vraiment bëri na li nga xam ne mën naa ne jot na ci xew. Ñenn ñi ne dañoo porter plainte ki nga xam ne moo di Tata Pendo. Mu ngi noonu.
Doy ngeen waar.
Pendo, dernier mot, mais dernier mot, dernier mot.
Doy ngeen waar lool. Def leen.
Waaye Pendo ngi noonu waaye.
Ah.
Pendo Tata Pendo, Pendo tey nee naa la duñ la may dara de. Kaa bi di ci wax de Tata Pendo, kaa bi dañ ko traité de. May ma nii ma jekku ne Tata Pendo kaa bi dinañ il faut mu wax ci. Tata Pendo nangul traité kaa bi nag pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel rek bu baax a baax a baax a baax. Adi Fallou.
Mi ngi leen di nuyu.
Mu ngi leen di fay.
Mi ngi leen di fay bu wér.
Yéen waa internet bi.
Internet bi global nag.
Ok.
Parabrise moo fi andi woon.
Ok.
Donc kii laa àndal global parabrise jee asu sare tubarkalla masala at mu ne dama fi ñëw moo tax ma ñëwaat fi at mi. Moomee ngay nelaw nag waaye jooy naa ko nag ci bii nag ndax moomi sax su ne dafa doon jël ay affaire yu bari di ko ci boole. Du dëgg moomi sekk sama xarit boobu tey jooy naa ko, yëg naa ko bu baax ci camp pénal bi waaye jee asu mi ngi fi ak Gambien yi ma ci àndal. Asalaamaaleykum. Pare Alaaji Maalik xam na ba waaye dem bàyyi ma itam Demba ki ngeen kii dafa bëgg a publicité déglu ma expliqué la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, da déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Promotion lay ut. Demba bàyyi ma.
Eh non, eh amul sax dara lu muy wax lu kii. Da doon nuyoo rek, xam nga chaque année, chaque année, chaque année dafay ñëw fii ci prison bi xool détenu yaa ngi dégg.
Dem bàyyi ma. Bàyyi sama loxo da ngay jël coup de. Ànd ak Khadija.
Ok, donc loolu moo ko fi indi woon tey.
Khadija Karaw mi ngi nii xool leen ko.
Ok.
Ñii laa ànd ak global ak Khadija. Jee asu sare mi ngi ci ginnaaw. Ñoom ñëpp dañuy participer chaque année may ñëw ci détenu yi. Fii nii moo fi duggee xale dañuy yuuxu ñuy jooy di jooy. Moo tax yàgg miin naa fii daal chef yëpp samay xarit lañu. Di sant Yàlla bu baax a baax. Di waa kontaan rek ndax man fii rek laay ñëw. Suba damay demaat ci ñoom si homme de tenue seen bopp. Suba foofu laa jëm ci ñoom. Bu ma demee Tëngéej ba pare incha allah. Waaw.
Dañu gis nga yàkkamti loolu dem.
Waaw.
Am loo xam ne faw ñu laaj la ko parce que dañu
Mamadou Fadal laa la waatal Serigne Babacar rek laa gëm waxuma dara. Ku ma laaj sonal nga sa bopp ndax expliqué wu ma quoi que ce soit.
plainte bi doo ci
Ma ne man camp pénal bii ma ñëwoon ni dimbal détenu yi foofu laa yem. Pare naa fecc naa ba dagg damay taali reer.
Asalaamaaleykum, waaw, merci beaucoup, jaa ngeen jëf. Merci. Nuyu leen ñu ñëpp. Jaajëf. Eh Alburax,
Lu rafet.
Pare ngi fi. Waa sone maa ngi jàmm. Di nga toog. Naka liggéey bi? Ñu ngi siyaar wér wér wér.
Teel teel ma la teel teel ba mu teel.
Doo pendo ah. Dara fal moo pendo waay. Da ngeen def.
Ñu ngi fi rek dem.
Yéen a ngi féex.
Si jàmm ba. Ah waa teel ba ma jëlaale kii comprendre.
Ala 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 ala
Eh Fall.
Kii wal.
Fall. Kii kaay nuyu ak nii rek.
ala maa leen di nuyu.
Mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di fay.
Bilaay sant Yàlla Demba Demba yow yaa may tooñ yow yaa may tooñ.
Taxaw taxaw. Eh man maa lay waxal bul wax. Mu ngi leen di nuyu.
Bis taal nga micro bi ah.
D7
Fall tàkk na.
Mu ngi leen di nuyu.
Demba nee na mi ngi leen di nuyu.
Mu ngi leen di fay.
Mi ngi leen di fay bu wér.
Yéen waa internet bi.
Internet bi global nag.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.